Ma kon yàlla na Yàlla def jàmm. Du nuyu waa Kër Massar yëpp nag, bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, waaye ñu ngi wax jërëjëfati Serigne Touba.
Ak saa.
Ñaanal Sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér, mboorum kilifa diine, mboorum kilifa aada, rawatina njabootu Serigne Touba gi yëpp. Di ñaanal ñu nekk ci hôpital yi, kër yi te yoru mitit, Yàlla fëgg seen bopp ba delloo leen seen sago. Di ñaanal Yàlla tam ñi nga xam ñoo nekk ci prison yi, suñu borom may leen liberté, nattu moo leen fa dugal, Yàlla na suñu borom may liberté. Ñi nga xam ne saa yu ñu génnee def leneen rek, suñu borom soppi leen ba bu ñu génnee amal njariñ askan wi. Waaye waa Rési ñu ngi leen di nuyu, surtout sama taaw bu góor boobu. Man su ma ko gisee ci Rési bi, sama xel day dal.
Kan seen caali Demba Seen.
Seen caali Demba Seen.
Ndeysaan.
Moom su ma ñëwee gis ko ci Rési bi rek, sama xel day dal, ndax daf may raxas.
Dafa yaru.
May fóot fóot ma ba ma set ci écran bi, may jong ma ah ak kasu may jooju tarkala moom tarkala.
Barji, Barji.
Waaw, Masik, waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ñoom samay doom la.
Billaay dootuma fàtte sant bi.
Kon Joola ak séeréer ñoo nekk ci Rési bi.
Barji. Waaw.
Mbaa xam nga tey dina neex.
Ah, en tout cas romb naa foofu cere.
Te Pa Ousmane.
Ci suuf.
Ak ñànk tëng ak bëjëk.
Tukulóor bu toog fii nag di superviser Joola ak séeréer. Nar naa metti de.
Tey cere ñoo fa nekk, cere yi mbuum.
En tout cas romb naa cere bu këpp ci suuf foofu. Xaw ma nag Joolaa beek fa këpp.
Ah.
Xaw ma Barji la, xaw ma seen caali Demba Seen.
Cere kay foo ko rombee séeréer la, boo rombee ñànk tëng jàppal Joolaa yóbbu. Mi ngi noonu. Kon nag Pa Ousmane, tey kontaan nañ torop sa teewaay, waaye ñu ngi nuyu Alim Badara bu baax a baax, suñu góor, suñu xarit.
Ndeysaan.
Kon nag tey Pa Ousmane, na nga xam ne nag émission Pello nga ñëw.
Waaw.
Yàgg nga koo seetaan ndax dara rëccu la ci. Tey la la réew mi di jàpp, tey la la réew mi di
Man na gaa yi xam ni man tey damaa ñëw, benn bouton bu dagg ci yére bi, ma ñëw pour remplacer ko, waaye dimanche bii di ñëw dama koy joxaat bouton.
Tey nag yow yaa engagé tey.
Jooma man Pello li ma ciy dégg ñemewu ma ko, ñemewu ma ko de.
Tey nag yaa engagé.
Ah.
Aca ñëw nga.
En tout cas tey mbokk yi, ñu fas yéene waxtaane nag lu yéeme, loo xamante ni tey àdduna bi yëpp nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ah, man tur bi sax damay am jafe-jafe wax ko. Maanaam tey dañuy fas yéene waxtaane ñaari mbir yoo xamante ni dafay dal jigéen. Mooy jigéen bu yaatu ak jigéen bu xat. Lan mooy différence su jigéen bu yaatu ak jigéen bu xat? Jigéen it lan lay def ba yaatu? Ak jigéen it lan moo tax muy xat? Yooyu yëpp dinañ ko waxtaanee. Léegi nag ñaar la. Dañuy njëkk benn. Xam nga ban laa njëkkee, ñu njëkkee commencé. Jigéen, pourquoi muy yaatu mbooja? Pourquoi ñu xool jigéen rek, nga xool jigéen rek nga ni kii kat dafa yaatu?
Jigéen bu yaatu moom da koy xam.
Waaw.
Encore borom këram daf koy xam.
Borom këram da koy xam.
Waaw. Parce que yaatu moom mooy jigéen boo tiim rek sar. Jël autoroute péage rek ni pëtax ba arrière.
Comme baak buy dugg ci teen.
Waaw, dugg daal ni pëtax rek ba mujj riki la ni li dem ni fu mu jaar. Lii ni pëtax nii fan la jaar.
Waaw.
Comprendre nga? Mais des fois jigéen ñi dañuy yaakaar dañoo yaatu. Fekk yaatu wuñu.
Waaw.
Parce que Pa Ousmane, jànq ak jeeg duñu benn. Góor dafa bëgg lu sentere.
Góor dafa bëgg lu sentere.
Waaw, day bëgg buy dóor muy xaw a takk ci bunt bi.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Góor bëggul ñëw rek engagé teg rek départ ba tàgg mi ngi mel ni maras ku daal. Jaar fu am nii fu niin rek am diwlin nga jaaxaar.
Autoroute à péage.
Voilà, da koy découragé loo te day wàññi mbëggeel. Te loolu ñàkk a raxasu bu baax dina ko andi.
Ñàkk a raxasu bu baax.
Waaw, jigéen du mën raxasu ba set.
Jigéen nan lay def di nan lay raxasoo?
Di moytu produit yi bari yi ñu utiliser. Gis nga saabu ordinaire.
Saabu ordinaire bi Ak 50.
yii di jar 125. Moo gën a baax ci jigéen.
Ah, saabu ordinaire.
Saabu ordinaire rek la mag ñi daan utiliser. Def naa ci vidéo lu bari nag pour yee ci jeeg ji.
Saabu ordinaire bii nekk ci boutique yi nii.
Bii di jar 125 bii. Sa Barki Rasulullaay, sa kanam du am xet, sa kanam dafay set te da ngay tëju.
Buñ ko jaayee laxasal la ko këyit. Yeneen saabu yi nag?
Ordinaire rek lañ taamu.
Ah.
Xam nga ordinaire moo lay waral ni nit lépp lu muy def na ci boole naturel.
D'accord.
Pa Ousmane, naturel dafa am solo. Gis nga ni nga may déggee ni may waxtaan ci mbirum sëy, sama lépp naturel.
C'est vrai.
Tey des fois jigéen dina yaatu, xam nga lu ko yaatuloo? Affaire yi ñuy utiliser seen kanam yi di ko jëfandikoo.
Lan la yooyu?
Ay singom aki tàngalaka, njambaan daqaar ak njambaan limongok yépp dafay dem ba.
Waaw, lan mooy singom?
Daf lay écarter.
Lan mooy singom?
Ay bul la.
Man xaw ma de.
Ay Waaw, déglu ma rek.
Te ñuy seetaan xamuñu. Waaw,
Ay bul la yoo xam dañ koy jaay, couleur bu nekk lay doon te dafay bokk ci xeetu saf-safal li tax ngay gën a neex, mais amul mujj.
Waaw, bu li day tax nga gën a neex.
Waaw, day tax ngay gën a neex.
Dëgg-dëgg boo ko jëlee da ngay neex.
Ousmane ci bokkul jafin de, jigéen ñi du ci benn ba engagé nga.
Boo jëm bàyyi nga laal. Tey la réew mi tong tongee tey.
Nañ ma tong tongee, mais man damay laaj pour nit ñi xam. Kon yooyu boo ko jëlee da ngay neex.
Waaw, dafa am yoo xam ni da nga koy def, góor di gën a tàng, di vivre sa kaw.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Moom góor sax dina xam ne man sama kattan gi fan la jaar, parce que man mënuma daanu. Xam nga, volume bi ëpp na, doole ji ma àndal ëpp na. Xam nga, des fois te fekk jigéen moo la ko utiliser loo, jigéen moo ko def ci kanamam.
Day tax doo daanu. D'accord.
Jigéen moo la ko jox nga naan.
Kon jigéen am na lu muy def si kanamam, góor nekk ci kawam te du gaaw a daan.
Xam day yuuxu, day yuuxu.
Kuy yuuxu? Ku góor gi?
Waaw, way sama ndey tey man nangam daal, affaire bi di gën a neex, di gën a toog.
Ah bon?
Waaw, mais après soo demee tey ba defatoo ko fa, Pa Ousmane day xam ne lii am na lu fi nekkoon te nekkatu fi, dootoo neex.
D'accord.
Comprendre nga?
Ah, neex neex ba day dem.
Waaw, day daal di dem parce que da nga fa tàmmoon di def dara. Loolu nekkatu fa.
Waaw.
Léegi nag bu ñëwee ba utiliser jow naturel, dootul amati sa envie parce que la nga fa daan def nekkatu fa. Moo tax ñu jara moytu la.
Kon loolu day dem ba indi la ay séquelles.
Waaw. Ba pare daf lay am lu bari lu muy def. Parce que jigéen dafa am loo gis nga, jigéen dafa am lu ko Yàlla bindee, lu Yàlla yettal boppam. Xamoo fu bind ba yam.
Wallaay.
Xamoo fu pax ma toll ak fu mu féete ak fu mu yegg. Jigéen ñi ko yor sax xamuñu fan la yem. Parce que ba am doom, sa doom fa lay jaar. Sa accouchement fa lay jaar. Góor gi ngay sëyal fa lay jaar. Kon xamoo fan la yem.
Déedéet.
Kon loo ciy def na nga ko xam. Loo ciy def, loo ciy dugal na nga ko xam. Léegi nag liy xatal jigéen mooy da ngay def sa saabu ordinaire.
Waaw.
Te booy sangu, toog écarter say tànk. Jël njàmpali te tee sa teppaay. Seize anglais yi douze boo dugg en général ma nga fa.
Waaw.
Nga toog écarter say teppax, bomb ko ba mu set.
Luy teppax?
Mooy diggante ñaari pooj yi.
Ah, waaw.
Yi séq fataay complet. Nga bomb ko ba mu set. Soo paree sa loxo bii Waaw, fataay complet bi nekk ci jigéen.
Fataay incomplet daa am.
Boo ma fi yëngalee ba ma dajj porte yi.
Déedéet.
Xam nga ne man dara safuma ci.
Ñun dañuy laaj, dañoo bëgg a xam.
Waaw, man yëngal Man yëngal ma rek.
Parce que da nga ni fataay complet. Ma ne la ndax fataay incomplet daa am. Léegi ñëwal ci teppax.
Yaa ngi dégg?
Teppax.
Léegi nag sa loxo bi soo ko defee ci nii ci sab bi da ngay ŋaralee.
Waaw.
Sa loxo bomb sa kanam ba mu set, Pa Ousmane. Gis nga droite bi ñuy droite ci biir, di raxas sa bopp ci biir, médecin yi dañ koy tere. Parce que ndoxum góor mi ngay sëyee bàyyi ko sa kanam bokk na ci li lay tooyal. Ferñeente yi ci nekk bokk na ci tax feebar du la gaaw a dugg. Daf lay aar ci lu bari ci feebar yoo xam ni mën na ñëw ci sa sexe.
Ay waay waay.
Kon waxuñu la ngay jël sa loxo di droite saabu di luqati di luqati, encore mën na la julal beneen feebar. Moo tax loolu dañuy bëgg nga ko fa bàyyi.
Maanaam di pénétrer sa bopp yow.
Pénétrer, xam nga loolu fan laa ko bëggee man.
Waaw.
Soo gisee say règle ba pare, nga toog daal di jël sa loxo nettoyer sa kanam ba mu set ak saabu ordinaire, après nga bàyyi. Loo sëy boo paree raxasaat si kaw ba mu set, nga bàyyi ci biir muy tooy. Te jigéen day lekk lu tooy. Comprendre nga? Jigéen day bëgg ndox.
Day bëgg ndox.
Jigéen day naan.
Jigéen day lekk lu tooy.
Jigéen day bëgg ndox.
Day bëgg ndox.
Jigéen day naan.
Day naan.
Waaw. Al dànqa jee ceeb jii ma lay wax nag bokk na ci liy fermer jigéen tamit. Parce que da nga koy naan, sa kanam day xet, day xeeñ lu neex, sa kanam day set, te sa naq dafay am ndox. Góor nag bu ñëwee tey foofu ak yow di raay, di fóon.
Préliminaire.
Waaw, di nàmpal. Ba nga yegg foo xam ne tarkaal yoo xam nga ni yaa ngi tooy.
Échauffement. Waaw.
Dafoo de gentleman laa waxal.
Waaw, tooy tooy mel ni tooy cay tooy.
Yaa ngi dégg? Léegi nag foofu noonu su ñëwee pour droite baaraamam foofu rek war nga faa xam ndax xat nga wala yaatu nga.
Ca tooy ba.
Waaw, parce que normalement ñaari baaraam yi rek waru ko mën a raw.
Waaw.
Góor, ndax baaraamu góor ak baaraamu jigéen du ñu benn.
Yii nii ñaar yi, waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te booy droite sa soxna nii ngay def.
Booy droité wala droité wala droité Droité wala droité.
Am na ñoo xam am na ñoo waaw. Droité, droité.
Droité.
Waaw, nii ngay def.
Waaw.
Te baaraam bi da nga koy def nii.
Ah, kon droité nag du jub.
Waaw, warul jub, dafa war a def nii pour nga laal neex-neex bi.
Ah bon?
Waaw.
Kon day dëng nii.
Waaw, te loolu bala nga koo mën, il faut que ku jigéen ki tooy. Te tooy boobu buy tooy nag, Pa Ousmane, dafa bokk ci xat.
Waaw.
Góor nag boo tooyee foofu, xam nga yow tooy nga.
Waaw.
Léegi yow pour mu ñëw pour sa yëg yow fekk ne moom jug na ba pare, bu ñëwee teg da ngaa war ne acca.
Ah.
Waaw, tooy nga mais teewul dafa sentere.
Waaw, tooy nga waaye teewul dafa sentere.
Dafa Sentere ci bunt bi.
Waaw.
Tooy nga mais sentere nga parce que bu nit bu góor bi di dugg da nga xam ne kii dafay xotti bu dem. Da nga koy yëg. Mais foofu boo fa tooyee, góor daal di ñëw rek daal teg rek daal di mbar mbar mbarasi ko rek jàll ba pomme de terre ci suuf jàllaale ca.
Autoroute à péage.
Waaw, kay boobu la góor bugg.
Mais tamit bu mu tax, parce que dafa am benn femme boo xam ne dafa xat. Mais li ko jaaxal, jëkkëram du yàgg ci buntu bi, bu ñëwee dafay ñëw rek dugg. Mama Jaata, Mama Jaata, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Borom France, sama mag ji, maa ngi lay ziar.
Nuyu nañ ko.
Waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mooy borom France.
Déedéet, yow ñëwagoo ci xat de, yaa ngi ci.
Maa ngi ñëw ci xat bi.
Yaa ngi ci yaatu.
Moom laa lay expliqué nii.
Yaatu nga nekk de.
Ci yaatu laa nekk.
Bul génn ci yaatu dem ci xat nag.
Voilà.
Moo jël.
Léegi nag, yaatu boobu noonu, li koy waral mooy ñàkk mën a raxasu bi. Léegi soo raxasu raxasu bu baax, da ngay dem ba sa kanam dafay tooy.